Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV, nous avons l'honneur et vraiment le plaisir de revenir avec votre émission Jeune Entrepreneur. Émission Jeune Entrepreneur nag, xam ngeen ko, comme ni ñu koy defee tout le temps, dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñooy ay jeunes entrepreneur, wane leen li nga xamante ni loolu la ñuy liggéey, muy liggéey bu am solo, te on ne choisit pas n'importe qui, comme ni ñu koy tàmm di defee rek. Donc tey ñu ñëw topp li nga xamante ni moom mooy actualité ak màggalu daaru bi ñu jëm, jël si koo xamante ni ci kër googu ràññee nañ ko fa lool, muy Asmaou, photographe. Il est un réalisateur, il est un cadreur, il est un monteur, il est infographe, il est, pour n'en citer que cela. Mais ñi ko gën a ràññee xam nañ ni moom mooy kii photo yu taaru, yu rafet, yu jekk yi nga xamante ne mooy borom daaru, suñu sëriñ boobu ñu koy nuyu au passage. Moom la ñu seet si tey, fas yéene génnee li nga xamante ni moom la jot di liggéey. Naam bugg ko woon, mais tout le temps, comme ni ñu koy defee rek, ñun lépp loo xamante ni day jëmal réew mi kanam, Univers Info da ciy dox. Moo tax ñu seet si ko tey fii ci biir studio, fas yéene def ak moom waxtaan bu am solo. Bala ñu see sori, dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen mbokk internet, dañu soog di commencé. Ndaanaan, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar yaaram.
Naka tawfeex yi?
Sant Serigne Touba borom daaru.
Ah, yàlla na sax waay.
Ak sa jaajëf.
Naka liggéey bi, naka fii?
Waaw, fii ñi góorgóorlu. Ñi góorgóorlu.
Macha Allah. Loolu moo tax nag ñu jugé nécessaire ak suñu équipe Univers Info TV ñëw fi nga xamante ni fi ngay góorgóorloo, fas yéene def ak yow waxtaan, génne li ngay xamante ni moom ngay liggéey, parce que quoi qu'on puisse dire, jeune entrepreneur nga. Moo taxoon ñu ñëw pour waxtaan ak yow. Su fekkee pare nga rek, mën nañoo tàmbali.
Waaw, bisimilah.
Ak ça, au fait, dañu bëggoon juste nga def une brève présentation, kan mooy Asmaoul?
Bon, salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant.
Lay fay bu baax.
Di ziar suñu kilifa ji, suñu yaakaar, suñu bunt ci Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fati, di maam Thierno borom Daaru Chikori. Bon, Asmaoul surnom la.
Lan mooy Asmaoul?
Asmaoul, daara ja lañ ma ko tuddee woon, xasida Asmaoul Tahlil.
D'accord, kon da nga nekkoon daara ja.
Waaw, daara ju ma nekkoon, dañu doon kii fi fer ijji duruus. Mais Asmaaw bi bokkoon na ci xasida yi ma daan gën a duruus. Bokkoon ko loolu, fu ma daanelee mawaahibu rek, moom laa ciy teg.
D'accord, kon noo tudd dëggantaan? Da nga bëgg a leb tur bi as nag, dañuy waxtaan tey de, tey léppay génn.
Après naa la ko wax.
D'accord. Est-ce que mën nga ñëw tuuti ci sa parcours, sa jaar-jaar, un tout petit peu sa jeunesse ba fi nga toll nii?
Waaw, jeunesse, bon, jaar-jaar bi moom, xam naa buñ fi toogee du wax duñ fi jógee.
Waaw, brièvement rek.
Waaw, léegi kay yow yaa may laaj rek ci ban côté nga bëgg kii.
Maanaam sa jotu sa jàng, fi nga jaar, formation bi nga def, parce que on voit que tu es devenu un artiste, je peux dire, parce que li ngay def art la. Ci yooyu rek laa bëgg nga dikkee ci ak ñun, ak fan nga yaroo, fan nga màggee, parce que yaa ngi wax ay waxu daara ak yooyu.
Bon, boo déggee ma ne daara mooy tey foo xam ne tey fa la ñu daan jàngale, maanaam mbirum sëñ bi, mbirum Sëriñ Touba, daan jàng alxuraan, ñii di kuréel, ñii di sikar, ñi def ay guddi àjjuma yooyu noonu. Parcours bi nag mooy comme ni ko ñëpp defee, jaar école, def naa ba seconde, ma arrêté. Par la suite si laa def formation. Je me rappelle bien, formation maintenance laa ñu ko def. Maintenance Informatique, réseau ak électronique.
réseau.
Bi ma ci jógee, nekkaat naa si yeneen liggéey, ma defaat stand by. Après si laa ñëwaat, toog lu yàgg, si laa ñëwaat dugg ci audiovisuel bi.
D'accord, sa amour ci audiovisuel, lan moo la poussé à ce que nga def métier li nga xamante ni moom mooy audiovisuel?
Waaw, loolu moom sunu borom moo koy dogal rek, na sunu borom mooy xool tey lu mu xii lu mu nam si jaamam rek mu def ko.
Mais il peut arriver am ku la inspiré.
Bon, dafa ñëw naturellement nii rek.
Man laay man mii sax xaw ma lan la. Waaw, mais nekk na loo xam ne daal bëgg nañ ko loolu sax. Te chaque fois dañ koy gën a bëgg.
Ndeysaan. Mais dañu gis ni audiovisuel Sénégal, rang bi serré na, xam nga, pour nga percer metti na, mais Yàlla dogal na ni buñ fiy lim benn wala ñaar wala ñett, sa tur dina ci bokk. Lan mooy secret bi?
Secret bi, je me dis que liggéey rek la, gëm-gëm rek, parce que nit ki ci la ngay nekk, gëm ko rek. Am benn vision. Vision mooy lan? Xam fi nga bëgg a egg. Waaye nag boo xalaatee fi nga tàmbalee, te bëri na tamit yoon yu bëri yu si nekk, yaay xam tey fi ngay teg sa tànk, ni nga war a doxalee. Waaye tey népp nu ñu mel rek, ginnaaw Yàlla, sëriñ bi la. Nga xam ne lu bari mu def si ñun, sunuy waajur tamit duñ leen di fàtte. Waaw.
D'accord, am na solo. Tu as eu à travailler avec pas mal d'artistes ci dëkk bi. Sa collaboration ak artistes yooyu noonu, naka la demee?
Waaw, bon, mooy li ma wax rek, nit moom ci li ngay nekk, nga gëm ko di def muy rafet. Tey noonu la ko keneen mën a gisee, bëgg liggéey ak yow. Forcé wuñu kenn lenn li ñuy def tamit, xëy na moo rafet rek ñu gis ko bëgg ko. Liggéey naa ak artistes yu bari, parce que xëy na nit ñi dañuy jàppee ni benn côté Asmaul photographe la ñuy wax, ci photo laay yëngu, mais ma réalisation laa jàng, cinéma. Waaw, cinéma laa ñëkk a def, vidéo montage, photo maa ko jàngal sama bopp.
Macha Allah.
Waaw, mooy lu ma wax rek, amour la rek, day jékki-jékki rek ñëw naturellement, doo xam lan la. Artistes yi liggéey naa, tourné naa clip mbalax, rap, ci rappeur yi sax laa tàmbalee. Waaw, waaye nag xam nga sikar si moom, waaw, ñi ñi samay mbokk taalibe lañ. Mënuma dem feneen di fay def te Waaw, du ma def foofu.
Doo def.
Te du yoon sax.
C'est important.
Waaw, ndax sëñ bi am na lu ma ci waxoon, te ci tànk boobu lay dox.
Lan la la sëñ bi waxoon?
Ne ma mbokku taalibe moom loolu lañ gën a mën a jàppale, nga jàppale leen.
Ndeysaan, macha Allah. Loolu man mën naa ci seede lu bare bare, mais damay bàyyi noonu rek mu jàll. Mais gis nañ ni da nga teg sa label, say structure, tuddee ko Challenge Studio. D'abord, pourquoi ce nom?
Challenge bi si sëñ bi la jóge.
Challenge bi ci sëñ bi la jóge. Naka la duggee sëñ bi? Yow yaa ko laaj mu jox la tur wala?
Non.
Ci waxtaan.
Ma expliquer la. Man ba may teg sama structure, damaa xëy rek ma ne man maay liggéeyal sama bopp, du ma liggéey kenn, waaye ku ma fekk si dinaa liggéey ak yow. Parce que am na lu ma bëggoon, may def nànk-nànk. Ma defoon benn jour benn publication comme maa ngi installé benn studio. 2 jours ci laa dem, am doon dem ziar sëñ bi këram, am benn mbokk taali mu fekk mu ñëw, mu ne: "Waaye yow, xanaa waxul sëñ bi sa studio bi?" Sëñ bi ne ma: "Da nga def studio?" Ma ne ko: "Waaw." Mooy lan moo tax waxoo ma ko? Ma ne ko: "Ah, dama doon xaar affaire yi yemb." Mu ne ma nii: "Ah déet, nit moom booy def dara kay ba muy sa kilifa da nga koy wax." Ma ne ko: "Dëgg la, maa ngi jégalu Mbàkke." Ma ne affaire solo xaar ba mu yemb, jàppal jour ma ñëw fa, amaana bu mu fa ñëwee mbir dina changé. Moom moo jàpp jour bu après sax mu ñëw fa, lu ma ko mës a fàtte.
Ñëw seet si la sa biir studio, ndeysaan.
Ñëw toog fa après tàkkusaan bi, toog fa lu yàgg waxtaan. Li ma ñu ko wax mooy bu ko tuddee Daaru wala Touba wala yeneen, da lay tënk. Seen liggéey dafa universel.
Yaatu.
Donc xoolal leneen loo xam ne tey maanaam dina mën a dem partout dans le monde, fu nekk ni fa mën a dugg, parce que da ngeen di innové. Ci biir innové boobu noonu, ban tur ko ci war a def? Xam nga challenge kii innovation la.
Innovation la, il te pousse à réfléchir quoi, au fait.
Voilà, affaire bi jógee.
Macha Allah.
Def challenge studio.
Macha Allah. Mais bi nga koy door, bëggoon naa ñu ñëw ci début bi, parce que xam naa ne c'était pas du tout évident, ndax audiovisuel lépp a cher, lépp a cher, lépp boo compter A ba Z, amul benn matériel boo ci wut mu cher. Comment tu as fait pour dajale benn somme bi pour mën a jënd ay caméra, pour mën a jënd MacBook yi, et cetera, et cetera, lumière yeeg yooyu?
Liggéey rek.
Foog naa boo liggéeyul li nga bëgg doo ko am.
Dëgg la.
Te am na si loo xam ne da lay motiver, bëgg dara amoo ko. Waaye nag jamono ji ñu toll nekkul jamono boo xam ne yaakaar ci nit ñi la, déedéet. Ñun suñu kilifa daf ñoo jàngal liggéey ñàkk jariñu. Dimbali ndey ak baay, loolu lañ jàngal. Donc ci la ñuy am, donte ab tuut la sax, ñu ngi sant Yàlla ci li ñuy wut liñ ci soxla. Matériel yi cher na, waaye waaw, ku nekk loolu suñu borom wërsëgalee rek nga doylu rek. Waaw.
Bi ngay débuté, ñaata nga commencé ak ñaata caméra nga yoroon?
Ba may débuté nag Ba may débuté nag aw moon dara.
Xorom woon na.
Maa ngi fàttali ko appareil numérique laa yoroon, appareil numérique yu tuuti. Moom laa doon photo, moom laa doon photo mbir yoo xam ne saa yi man.
Boo demee di tourner ji, des fois nga ñàkk paas.
Waaw, des fois man bu njëkk bañ ma waxaan 5000 damay sax tiit. Damay naan dafa bari photo 5000 wala dara 5000, damay sax tiit. Clip sax tourné naa 15 000.
Clip?
Waaw, te liggéey naa.
Artiste boobu nekk na de.
Waaw, liggéey naa 3 at yoo xam ne wala 2 at yoo xam ne maanaam gratuit laa doon liggéeyee. Ne ma lu tax?
Lu tax?
Dafa am loo xam moo jiitu am nit ñi d'abord. Jaay sa image. Man ci loolu laa doon dox, ndax li ngay def chaque fois yaa ngi am loo ciy jàng. Chaque jour loo def di nga am loo ci jàng. Donc comme damaa doon doog débuté, mënuma jël sama bopp am fu ma ko teg. Parce que def ma fi dara, xaw moon lenn. Noonu laa mënoon def di dugganteeg nit ñi di ci nekk tey ba mbir yi demee nii.
D'accord, mu doon métti trop pour nga mën a survivre, pour nga mën a.
Waaw, métti na moom, parce que des fois nga gis dara bëgg ko doo ko mën a am, te yare nañ la ci loo xam ne doo laaj, te duñu sax duñu nekk ñu ngi laaj, déedéet. Ñu liggéey la ñu xam, amul suñu bopp dem wut ko. Maa ngi fàttali sama benn appareil bu ma doon jënd. Appareil ba ma koy jënd damaa daan dajale ay 10 000, 5000, ay cent weccit. Waaye ba ma koy yóbbu xaalis bi kay jox ma ne sax xanaa nga doon kontaan, ma ne ko waa.
Mu nekkoon ci valeur ñaata appareil boobu?
Appareil bi maa ngi ko jëndee woon 450 000, bokk na ci appareil yi mu njëkk am. 450 000, du ma sa fàtte. Parce que waa ji benn site internet laa ko gisee, fii la nekk Sénégal. Waxaa léegi moom.
Est-ce que nga jënd appareil bi deseetoo dërëm?
Desatuma dara. Léegi nag li si desoon mooy liggéey. Après jéem a xam nan laay mën a améliorer sama kii. Waaye lépp lu ma def rek wala lu ma am rek, dem naa ko woon sëñ bi.
Sa image.
Mu ñaan ci te su ma ko def ma naan yeneen ak yeneen day ñëw.
Macha Allah. Ban année nga commencé?
Bon, côté 2015, 2016. 2015 fekk na maa ngi ci formation bi. Mais d'abord mën naa ne passion la woon boo xam ne xëy na suñu borom defoon na ko bu yàgg ci man. Mais temps bi moo jotagul woon rek pour ma exploiter ko. Nag na jot naa jaar si yu bëri. Ba may avant may audiovisuel, café laa doon jaay.
Café Touba.
Waaw.
Yooyu da nga am lug boobu nag, da nga am jab boobu, moo tax ku fi ñëw nga sol ko café bi bëgg a dee. Da nga am lu ko jaaykatu café, parce que ay temps ba mu lay fekk fële, yaa ngi ma daan gis nga temps yii da nga rasta woon, xam nga, def ay njalabaan ak yooyu noonu.
Waaw, yëfu taalibe rek, xam nga rek, yëfu Baay Faal moo ñu dugg.
Waaw, rasta yi lu tax nga dindi ko?
Ah mais dara, da ngaa doy war quoi.
Fa nga doon jaay café?
Café ba may jaay prêt à porter laa doon defaale café. Mais café gi nag demoon ba ma doole nag, parce que ne café gi moom neex la doon def.
Ndeysaan.
Ñëpp fa la daan jëndee café.
nga mën a Segg.
Après si laa ci jógee continuer sama formation, parce que am na lu ma bëggoon ci audiovisuel bi. Si laa ci nekk, mais nag audiovisuel formation 3 ans. 9 mois laa ci jàng.
Ah.
Waaw.
3 ans 9 mois.
Waaw, xam nga laa daan def. Damay war a defi cours, ma sacrifier sama bopp dem ci programme mu jàmbur. Wàcc sur le terrain pour exploiter.
Li nga am.
Waaw, pour xool. Dem ay photo paysage, di photo noonu des fois. Te donte dañuy naan formation du lépp na lay jàngal, am na loo xam yaa koy jàngal sa bopp.
Exactement.
Mais man lépp kenn jàngalu ma ko.
Yaay gëstul sa bopp.
Maay gëstul sama bopp bu mënal ko sama bopp. Parce que dama ko bëgg, dama ko gëm. Boo ko gëmee rek day ñëw.
Boo ko gëmee day ñëw. Donc, amis internautes, comme vous le voyez, vous êtes dans votre émission Cœur ouvert. Notre invité n'est personne d'autre que Asmaoul, Asmaoul photographe, bokk ci ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi jëmmal di audiovisuel fii ci réew mi. Donc Asmaoul, 2016 à 2022, est-ce que tu peux nous dire combien de vidéos tu as pu tourner, tu as pu réaliser avec les artistes qui sont ici au Sénégal ou bien d'ailleurs? Wala ku jàppoo nombre bi?
Bëri na de. Te nekkul vidéo clip rek lay liggéey. Tourné naa fay série, def naa fay sketch, ay publicité ak lépp loo xam ne daal vidéo la, documentaire, pour reportage et tout.
Mais nombre yi ngay réaliser, mënoo ko xayma à peu près? À peu près rek, ay 100?
Bëri na. Bëri na.
Ay deux?
Bëri na, bëri na kay, tënk na lépp.
D'accord, mais yooyu day mat nag nga koy ngay natt li nga xamante ni moom ngay liggéey à un moment donné. Buñ la laajee rek nga mën ñu jox ay chiffres yu exact, parce que yooyu dañ koy soxla pour relayer information bi, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey aussi, n'est-ce pas? Wala daa bari ba mënoo ko xayma?
Waaw, mu ngi wax nga loolu nag.
Macha Allah, yàlla na gën a yokk. Mais on voit que aussi ci mariage yi, événement yi, da ngay def ay shooting, ñii anniversaire aussi da nga leen defal ay shooting, ay tableau d'art et cetera. Est-ce que tu peux revenir un tout petit peu ci loolu?
Waaw, tamaate sama studio boo xam ne fa laa installé, comme ni ma la ko waxee, di ci suturlu. Yow benn espace boo xam ne fa lay defee shooting pour ñu bëgg def shooting, photo, anniversaire wala yoo xam ne yëfu aar la, ñoom ñooy xool rek. Waaw, am tamit sama bureau boo xam ne fa lay defee sama montage. Mais pour expliquer la ci label bi. Label bi Challenge Studio du man rek. Famille la. Déedéet, famille la. Dama am équipe. Waaw, te lu tax ma ne famille la, tey ñëpp laa ci yemale, ndax ñoom tamit tey jox nañ ma confiance boo xam ne tey ci li ñuy yëngu nii bëgg nañ ko te bëgg nañ am fu ñu egg. Donc jàppale leen laa mën a def. Équipe la boo xam ne tey bu ñuy dem tournage ñooy ànd. Xëy na gars yi Asmaol bi rek la ñuy tudd, la ñuy dégg.
Foog am ku jiitu quand même.
Waaw, mais équipe la. Samay page am na ñu ko yor. Yenn service am na ñu ko yor. Tournage am na équipe. Yeneen ak yeneen.
C'est important ça, loolu am na solo parce que liggéey bi dafa laaj organisation quand même ak professionnalisme bu doy. Te aussi pour ñi ñuy seetaan, bu leen tur bi rek tiital wala dayo bi tiital ba ngeen ragal a contacter kii nga xamante ni moom mooy Asmaoul pour seen photo yi, seen événement yi, mariage yeeg, ngénte yeeg, réception yeeg, anniversaire yi. Il est un gars boo xamante ni il est open. En plus, comme ni ngeen ko gisee, liggéey bi da ko bëgg xeetu bëgg boo xamante ni peut-être mën na bañ a jiital ay koppar. N'hésitez pas à l'appeler pour seen yenn événement yi, dina ko def ay prix yu xéewale, incha Allah. Après numéro am dina jàll au bas de l'écran pour boo leen ko soxlaa rek ngeen woo ko, waxtaan ak moom ouvertement, mu tourner la li nga xamante ni moom mooy seen xew, parce que gis ngeen image yu jéggi dayo yi nga xamante ni moom lay liggéey pour seen événement yi, incha Allah. Asma, loolu aussi bëgg naa nga jàllale sa numéro, comme ça ñoom aussi ñi bëgg comme ni ngay defal ñeneen ñi aussi ñu mën di la contacter directement, bañ a ragal.
Waa, numéro bi moom benn la moom. Mi 77 948 16 89. Boo duggee sama compte TikTok, Asmaul photographe, numéro baa ngi fa. Instagram, Asmaul photographe, numéro baa ngi fa. Même ba ci Facebook tamit, Asmaul photographe, numéro baa ngi fa.
Mais ba tàngul affaire yi?
Non, non.
Ah, ma wax, damay ragal a wax te nga contredire ma quoi.
Non, non, non.
Heureusement que tàngul. Donc mais internet, ñu ngi leen di fàttali que ni ñu ngi seen émission Jeune Entrepreneur. Émission bi nag nii lay demee: dañuy dem ci ñi nga xamante ni c'est des jeunes, mais c'est des jeunes leaders yu gëm seen bopp, mën li ñuy def, ñu seeti leen, fësal li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Lui, il fait partie de ces gens là c'est pas pour rien ñu plébiscité ko. Donc si aussi tu es un jeune entrepreneur, yow aussi bëgg ñu defal la genre émission yu mel ni, tu peux nous contacter directement. Amath dina jàllale numéro Univers Info bi foofu noonu ci bas de l'écran. Dañuy continuer rek suñu deuxième partie émission, parce que ku ko gis nii muy waxee, xam ni c'est un gars très responsable, un gars calme, un travailleur. Li ma ci gën a neex mooy il fait tout ci liggéey rek, au lieu muy toog di wax wala di kii tout le temps ci liggéey. Boo leen ko gisee, il n'est pas trop à l'aise pour di waxtaan ak ñun ci écran yi, parce que liggéeykat la. Donc ñu gis que ni bokk na foo xamante ni kër gu ñëpp fonk la, kër gu ñëpp bëgg la, muy waa kër borom Daaru Noreyni. Ñu koy nuyuwaale au passage, suñu sang boobu, di nuyuwaale taalibe yëpp ñi ñuy seetaan partout dans le monde. Ñu gis la ci keppaaram nga nekk. Est-ce que mën nga ñëw un tout petit peu ci sa relation ak borom daaru?
Waaw, sëñ bi te diggante sëriñ la ak taalibe. Ndax du ku ñuy xam te ba ñu war a mën a toog fii di koy wax.
D'accord, mais nan ngeen def ba xamante, seen relation naka la juddoo?
Sëñ bi, waaw, man.
Ak ban année la?
Ci li ma mën a wax mooy yàgg na nag, waaye ci li ma mën a wax mooy dafa nekk koo xam ne éducateur la. Day jàngale. Tey koo xam ne tey dee naan soxloo ma lenn si yéen lu dul seen réussite, nangoo liggéey, dimbali seen waajur. Loo leen am, jox leen ko seen waajur. Loo leen amul, ñëw leen laaj ma, ma laaj ko Noreyni, mu jox leen ko.
Macha Allah, macha Allah. Nga jébbalu ci moom, bi ngay jébbalu ci moom, ci yan circonstance la woon ak ban année la?
Jébbalu bi dafa xëy na doon naa ko suivre bu yàgg nag. Mais boobu jébbalu ma woon nag. Waaye ba mu jotee, dama dem def ko.
Fan nga ko fekk ak nu mu demee woon bés boobu pour gisoon kook yooyu?
Bés boobu ma xool, boobu Dakar sax la nekkoon, fekk dafa nekkoon ci koor yi lu yàgg nag. Après ba ma yëgee ni ñëw na Dakar, ci laa fa dem. Te ba ma koy mujjee gént, li ma gisoon foofu, ba ma ñëwee ci jour ba may jébbalu, loolu laa gis.
Allahu akbar.
Parce que damaa géntoon mu sol weex, ñu toog bokk benn bool. Jour bu may dem foofu noonu, dafa génnoon, ñu toogoon lu yàgg, ñëw ay guddi. Bu ñëwee si la àndaale reer. Mën nañ dafa ñu reerandoo. Ñu sol yére bu weex, ñu toog bokk benn bool. Nga xam ne nag mu ngi nii.
Ndeysaan, waa ji la.
Te ba ma jébbalee, laaj bi mu ñàkk a laaj, daf ma ne: "Ci lan ngay yëngu?" Ma ne ko: "Maa ngi doog a débuté sama formation audiovisuel, lépp loo xam ne vidéo la." Kon ça veut dire que kon moom mi ngi bàyyi xel nit ki kay, maanaam mi ngi jàng wala jàngul, parce que moom li ko ñor mooy ki war a jàng na jàng, kii liggéey na liggéey. Bëggul taxawaalukat, bëggul ku ñàkk fulla, bëggul kii dox ci lu ñàkk fulla, ak yeneen ak yeneen.
Macha Allah.
Ba pare am diine aussi. Surtout ça, ci loolu la ñuy yaree.
D'accord, est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti ci li la gën a marqué ci moom? Ndeysaan, du xaw a yomb, parce que ku ne xam na digganteem ak sëriñ bi, ni sëriñ bi fi sëriñ bi toll ci moom, ku ne xam na ko, ku ko jege ku ne xam na ko. Donc du mën a yomb mu wax ci, mais il va essayer tant bien que mal de da ngay jéem a résister rek, jëwriñ, ñu waxtaan ci li la gën a marqué sëñ bi. Bëggoon nañ nga partager ñu ko ak mbokk internet yi, sincèrement.
Yërmande gi. Waaw, sëñ bi dafa am yërmande si njabootam.
Dee naan yoroo ay taalibe, ay njaboot laa yor. Ñëpp la yamale. Te yaay ñëw toogal sëñ bi, moom nu mu mel ak yow. Nga jàppee ne tey yow rek la mel ak noonu, fekk ñëpp la ko mel ak. Nga jàppee yow la gën a bëgg, fekk ñëpp la mel ak noonu. Li gën a am solo ci nit wala kilifa mooy accueil. Sëñ bi mu ñëwee, lu mu lay ñëkk accueillir mooy sourire bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ci ay waxtaanam tout le temps da ngay gis buy waxtaan ak taalibe yi ci diine ak lislaam ak jaamu, liggéey ak fonk seeni waajur, tout le temps dafay bari li mu koy indi ak comportement bu baax, parce que dem na ba léegi taalibe borom daara yi boo leen gisee, macha Allah, dañuy clean, di xeeñ lu neex, fonk seen bopp, te loolu yàgg na ko di wax ak taalibe mi.
Waaw, tey loolu yëpp tey moo ko def ci ñun, ndax dafay naan dama bëgg yéen set, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, dugg ci ñi ñu baax, ñu naan élégance. Waaw, loolu ci moom lañ ko yëpp, parce que borom daaru, da ngay dégg sa gars yi yooyu naan borom daaru civilisé ak yooyu noonu. Bu ñu naan élégance, nit ku civilisé mooy borom daaru.
Macha Allah, macha Allah, borom daaru moo civilisé, borom daaru moo taaru. Way yooyu moom moo ñu bercé bi ñuy nekk ndaw, nekkoon CM, on se rappelle de ça. Donc ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu, xam nga, yokk li nga xamante ni moom mooy kàttan gi pour mu mën a gën a continuer liggéeyal maamam Maam Thierno ak Serigne Touba Khadim Rasoul. Vraiment ma ngi liggéey liggéey bu am solo, c'est un régulateur social. Il fait partie des gens yoo xamante ni bu fi amul woon fii ci réew mi, dina metti lool. Donc Yàlla na ko fi Yàlla saxal, Mbacké Balla. Donc ñu gis ni yow yaay photographe am. Photo yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci moom yépp, lu ci bari sa signature day nekk ci suuf, Asmaoul photographe. Moom moo la plébiscité pour nga nekk photographe am, wala yow yaa jëloon sa ferme volonté rek pour di ko photo?
Non, sëñ bi jëluma pour ma koy photo. Kuréel bu ñu nekk di koy liggéeyal tey dafa am cellule de communication, donc man maa féetewoo photographe bi. Noonu la demee.
D'accord, mais si tu vois sa œuvre yi ñu koy partager ci réseaux sociaux yi, muy am ay milliers et des milliers de j'aime, sa signature du ci nekk ak borom daaru, qu'est-ce que ça te fait exactement?
Ba sant rek. Sant bu baax, ndax tey loolu bu amee tey moom la. Ñu duñ ci lenn, lépp sëñ bi la.
Say ngay kontaan, xam naa.
Waaw, dañuy kontaan kay. Waaw, lépp moom la, di ko koy sante rek. Waaw, koy sant rek.
D'accord. Est-ce que mën nga ci li nga xamante ni moom mooy sa ay projet, qu'est-ce que tu projettes dans le futur ak sëriñ bi ak sa liggéey bi nga xamante ni moom ngay liggéey muy biir Challenge Studio?
Waaw, projet yi bëri na. Am na yoo xam ne instant mi en cours, ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci. Mooy li ma la wax rek, affaire bi moom nekk loo xam ne mbirum Asmaul kese la, déedéet, am na ñeneen ñi nekk ci ginnaaw. Waaw, donc travail d'équipe la, te ku ci nekk am na pàcc boo xam ne tey yow yaa ngi ci, maanaam def ay jéego. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ami internet, gis ngeen liñ leen indiloon tey ci seen émission Jeune Entrepreneur. Mu nekk xale bu ndaw, macha Allah, waaye nekk kàngam ci li muy def. On a besoin de ça pour ce pays. Man, en lui dama ciy gis sama bopp, parce que déjà il est calme, il est travailleur, te du si boole ay wax yu bari. Ci ay réalisation am rek ngay gis ni mu ngi liggéey, liggéeykat la. Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw et il faut faire comme lui. Gis nga, bu leen rus a jël référence ci seen moroom yi. Ki seen moroom la, mais ku mat a référé wu la, ndax liggéey lay def ba pare, li muy liggéey da ko jàng ba mu mokk, mu koy pratiquer, et c'est important ci jeunesse bi ñu toll. Wàññi wax ju bari ji amul benn sens, wàññi di dugg ci vie wu nit ñi wala di toogee nit ñi amul benn sens. Ce qui est le plus important pour la jeunesse sénégalaise, c'est le travail, ba pare muy feeñ. Ce gars-là référence la ci réew mi, donc ñu koy ñaanal Yàlla, ba pare ñuy woo autorités yi ñuy jàppale genre nit yu mel nii, Parce que mu ngi ci ruqam di liggéey, mais yaakaar naa ne bu ko autorités yi gënoon a jàppale, gën ko jox les moyens, il va faire des trucs yu extraordinaires. Parce que sànq j'ai vu pont Foundiougne bi nga def ci benn réalisation bu am solo. Bu fekkee mën nga ñu ko may fii, nga boo tourné rek nga may ñu image bi, amaat jëlaale ko, c'est très important. Parce que liggéey bi, boo ko den seetaan bu njëkk, da ngay yaakaar ni lii réalisation tubaab la, alors que c'est un Sénégalais moo ko réalisé, un jeune. Ça, c'est l'œuvre de Asmaou. Et yii am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yum ci def yu kenn mënul comprendre nan la xalaatee idée yi nii. Donc vous avez vu, ça c'est le pont de Foundiougne. Vous avez vu originalité bi ci am. Il a pris le son de suñu maam jooju ndeysaan, Yandé Codou Sène. Xam nga, ça c'est une très belle réalisation et c'est lui qui l'a fait, xaaru ci kenn. Et image yi, gis nga ni mu defee tolle ci réseaux sociaux yi. Et grâce à lui, incha Allahu rabbi, pont bi yaakaar naa ni war nañ ko sax inaugurer. Te yii la Sénégal soxla. Donc ce jeune là, il mérite d'être vraiment épaulé, ñu jàppale ko. Et incha Allah on va faire comme
Jàllale waale benn message par rapport ak pont bi, parce que dañ ciy liggéeyal benn kilifa, di koy nuyuwaale de passage, muy Maguette Sène, directeur, waa directeur COUD.
Ouais, c'est une référence ak maire
en même temps maire Malicounda. Donc moom la ñuy liggéey tey. Moo ñuy suggéré tey ñu dem ci lieu yi, dem jël fa image et tout. Donc yoon la aussi tamit ñu nuyu ko de passage. Koo xam ne liggéeykat la.
Macha Allah.
Moom mooy meilleur maire du Sénégal.
Ouais, macha Allah.
Liggéeykat dëgg, boo bëgg xam liggéeykat dëgg, dama université nga dugg fa nga xool ba pare.
Macha Allah.
Xam ne université bu njëkk ak université léegi wute na. Pare étudiants yi bëgg ko. Étudiants yi ak ñoo terrible. Waaye moom fa ñëw rek wuuf ñëpp. Ñëpp respecté ko.
Macha Allah.
Fi mu nekk tamit Malicounda tamit def na fa réalisation yu bëri. Waaw.
Macha Allah. Kooku aussi ñu ngi koy nuyu au passage. Ah, c'est un maire bu sénégalais yëpp respecté. Ak COUD moom, boo fa rombee da ngay yaakaar ne yaa ngi Europe, yaa ngi Rwanda. Ni mu rafetee, ni mu setee, lieu bu vivable la quoi. Donc moom aussi ñu ngi koy nuyuwaale au passage. Asmaou, l'émission tire à sa fin. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan. Voilà, ñu joxante rendez-vous peut-être ba yeneen jamono. Xam naa ni ma weñee sa loxo bañ def ko nii, bala ma ko amaat dina yàgg. Moo tax ma profité ci émission bi, guddal temps bi, fexe laa wax loo et tout. C'était vraiment un plaisir de toog ak yow, partager ak yow, parce que yow xam nga, man xam naa dañoo yàgg te sëñ bi rek la ñu àndee. Ma bëgg la loolu sama xol te rusuma la ko wax, ndax je vois en toi un homme responsable, un homme digne, un homme travailleur.
Waaw, yow yaa baax rek. Maa lay sant di lay gërëm. Te am nga fi benn cadeau boo xam ne man maa la ko bëgg a offrir. Waaw, benn photo bi ma def jumaay Tuuba bi. Xam naa ni murit nga. Taalibe sëñ Saliou bi.
Ndeysaan.
Bi maa ngi ko def ci màggalu Kazu Rajab bi nii. Jumaay Tuuba bi.
Oh là là. Mooy Maam Lamp. Ndeysaan, Babul Mouridina.
Macha Allah.
Ndeysaan. J'ai même pas les mots. Je suis gâté aujourd'hui, kontaan naa. Li moom bureau laa koy accroché, dindi la fa nekk lépp incha Allah. Ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi, amuñu lu dul Touba.
Dëgg la.
Amuñu ku dul Sëriñ Saliou. Te Sëriñ Saliou xamoon nga ni mu meloon ak jëmm ji. Moom bu daan tudd turam sax da daan tuuri xéewal. Donc nga jox ma lii tey. Kontaan naa. Yàlla na sëriñ bi gën laa taxaw.
Amiin.
Gën a yokk xam-xam beeg kàttan bi. Incha Allah déwén bu ñu fi ñëwaat, Yàlla ñu fekk waaw lépp tawféex, lépp yokk ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Incha Allah.
Kontaan naa, frère.
Xanaa di gën a soññaat sama morom yoo xam ne tamit tey ñoo bokk milieu bi. Xam ne ndaw moom am na foo xam boo fa tollee, da nga mën a bàyyi lu bari, moytu lu bari, nekk ci li nga mën a nekk pour mën a am fi nga egg. Donc dañoo toll jamono boo xam ne jamono liggéey la. Gëm sa bopp. Loolu rek la. Liggéey, gëm sa bopp. Dimbale ci say waajur ak sa bopp.
Dëgg la, am na solo. Màggalu daaru bi, kañ nga nar a dem, noo koy waajee?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni ñu doon waajalee màggal yëpp rek.
Dañoo namoon na màggal gi parce que corona bee ñu koroon. Depuis 2019 ba léegi màggaluñu. Waaw, te namoon nañ ko tamit. D'ailleurs invité naa la aussi tamit.
Damay ñëw.
Waaw.
Yow loo ne maa ngi ca. Incha Allah ñu ngi Chikori.
Waaw, ñu ngi Chikori, waaw.
Ànd koog équipe bu univers bi yëpp amaat pareel de.
Incha Allah.
Nga jënd say kel ak say buy ak say bisaab, foofu du yomb, fépp la ñuy dugg wan leen Chikori.
Am na lépp.
Ñu découvrir lépp ah.
Kel ak buy bisaab. Am na fa lépp, am na fa.
Kon Chikori léegi sëñ bi da ko def ville.
Non, déggul ma wax, loo xalaat am na fa.
Ak ça.
Yow ñëwal rek.
Damay ñëw incha Allah.
Lenn rek laa la sas. Xiif.
Mooy xiif.
Waaw.
Sas nga ko ku mën a xiif. Sas nga ko ku mën a xiif.
Mais xiifal ak yow ñu gérer la.
Waaw, incha Allah dinañ ko teewee. Ah, donc c'est l'occasion de vous le dire aussi, on sera à Chikori dundandoo ak yéen li nga xamante ne moom mooy màggalu Daaru Muxti bi, mu nekk taarixu yoonu murit lu am solo. Xam naa peut-être suñ demee foofu incha Allah dinañ ko gën a waxtaanee, ngeen gën a xam li waral màggal gi. Incha Allah équipe bu univers dina fa dem, lépp loo xam dina fa tukkee comme information dina leen ko dégtal. C'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow dans votre émission Jeune Entrepreneur. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt ak beneen entrepreneur. À la prochaine.